Mais dalal ci hôtel bu la Souci ah.
Yaa ngi dégg, Pape? Omar Ba ni fay naa lépp.
Kenn du moom.
Mbaax gu mel noonu nag, alaaj Pape, lu ko nit dee defal te jëmmi Yàlla rek tax ba mu la koy defal, yow ak moom ak Yàlla ak tubaab ba ko fekkee, yéen a ko fekkee. Loolu, Pape, dana jaadu ñu ñaanal ko bu baax, Yàlla yokk ko dëgëral.
Allahumma amiin. Mais loo waxoon ci fas ba ma dem ci Omar Bao?
Li lay wan ni wërsëg tolloowul, coono mayewul. Fas wi daw ci course bi, fas wi yendoo daw syndicat ak Malika ñoo ko gën a sonn, ëpp ko ay course yu ñu daw.
Dëgg la, te ñee ñooy daw tuuti am lu bëri.
Bokkuñu lekk. Fasu course dundeewul ngooñ yi ak sunu repas yi, alaaji Pap.
Ah waaw, Alaaji Mbay Peex.
Day am médecin bu koy faj. Imaginez, Pap, fas la nga yéeg ci fas wi fay 100 francs, mu daw ak yow fii ba Yoof, nga fay 100 francs watiir.
Watiir wa.
Am fas woo xam ne bu dawee 1 kilomètre gagné 2 millions ba 3 millions. Kon li nga cay jàngee mooy kërti kërti mayewul. Am na ñoo xam ne, Pap, bu nu tëddoon di nelaw sax, kàttanu sunu borom ak mën-mënam ak ni mu bindee wërsëgu nit, dañuy am.
Kon li nga am ak li kële am, boo wóoloo Yàlla, dara du la ci déranger. Même bu fekkee kee moo la ëppale.
Xam nga lan Xam nga lan la bindkat ba waxoon?
donte yaa ko gën a sonn.
Himmatul insaani qaahiratun ala jamiil akwaan. Nee na yittey doomu aadama wër na univers bi, addina bi. Maanaam nit bu defee yitte rek, li ñëpp am da nga ko am. Problème bi, Pape, mooy yitte.
Ah, yitte.
Xam nga Seydil Hadj Malick, sama sëriñ, dafa insisté woon ci yitte. Ala himmati fa jaal ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati. Pape, wërsëg tolloowul, mais nit mooy def yitte. Xam nga, Pape, ki yow 5 heures du matin jël tata bi, nga dajeeg moom mu gàddu saagam. Gëm na ni Yàllaay joxe mais tëddul.
Dëgg la.
Ah, gëm na ni Yàlla mooy joxe mais tëddul.
Yàlla bay sa tool.
Mi ngi góorgóorlu.
Ndax doo toog di ko xaar en fait.
Léegi nag Yàlla dafa bëgg nit kuy def yitte, bañ a xeeb sa bopp, di dajale, bañ a yàq. Parce que Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na Yàlla mën na laa jox loo dundee mais du la may loo noosee.
Mais kon noo def ba noos? Noo def ba fay hôtel ba journée xaw ma nuitée 400 et quelques euros?
Góorgóorlu, def yitte, viser sa bët bi li ñu baax ñëpp bëgg nga bëgg ko. Nit du xeeb boppam.
Nit du xeeb boppam.
Déedéet. Pape, bul ñëw ci jotaay ñëpp toog ci kaw, ngay toog ci suuf naan da ngaa doyee di. Ñi nga toogandool ci kaw gënuñu la, parce que ngëneel newul ci askan ak juddu. Fa ida nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun.
Nit du tuuteel boppam.
Yàlla nee na su ma walee bufte bi ba ñëpp dekki, ci ngeen di xam ne sant existé wul ak tur.
Waaw, keroog la bufte bi di wol.
Xoolal, kenn gënul kenn.
Wallaahi.
Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Bul doye di ci kanamu kenn. Koo warta summil dàll, bul ko summil dàll. Booy summil dàll, simmil ko sa baay.
Ah waaw.
Dégg nga wax bi?
Fa tabarakallah.
Léegi nag, Pape, Yàlla dafa bëgg façon nit kooku, mooy nit koo xam ne dafay am tawxiid, am xol bu dëgër, gëm Yàlla, fexee am teraanga. Pape, coow li yépp, ku am xaalis loo bëgg dana dikkal. Rayanteel ci sa dund, liggéey pour am teraanga. Pape, boo amee teraanga dana wàññi sa doye di ak xeebeel. Dana tax kenn du la xeeb, kenn du la yeb fu mu la war te yeb, parce que liggéey nga sa alal ba moomal ko sa bopp. Mais Pape, tàllal loxo kenn da cee mën a étage. Tàllal loxo kenn mënu cee tabax. Bu la mayee dépense tey, suba du la ko may. Ba pare, ki lay jox jën bis bu nekk, Pape, na la jàngal ni ñuy nappee pour nga am ay jën.
Franchement.
Ñëwal chaque jour ma lay may benn jën, nga dem fiiriir ko mu jeex, nga ñëwaat, ma mayaat la jën, nga fiiriiraat mu jeex, nga ñëwaat. Àdduna du noonu.
Amul sens sax.
Bu ko defee nag, Pape, wuulu Yàlla dafay delluwaat ba tey ci nit ki toog ba mu yàgg rek mu xalaat fan la jóge, fan la jëm. Gis nga, ku dul xisaab sa bopp, doo calculer sa bopp.
Moom la tubaab tuddee prise de conscience.
Gis nga, boo ko dul def, doo xam sa bilan fan la toll.
C'est sûr, c'est
Gis nga, boo dul xool sa suukar, da ngay jékki-jékki ñu ne la jabet nga.
Jékki rek, jékki rek bañ duree jàmm, jabet bi sori. Dëgg la.
Parce que doo xool sa suukar.
Ah, nit day xool boppam.
Contrôler woo sa bopp, te dañuy bëgg nit ki, Pape, muy def bilan.
Ah oui, c'est important.
Toog ba mu yàgg nga xalaat fan nga tolloon daaw, fan nga tollu ren. Yàlla mi fi nekk di may nit ñi teraanga, benn Yàlla jooju moo fi mas a nekk, mosu fee jug.
Te nee na li mu yor yëpp ñoo ko moom.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha.
Donc nañ ko gëm te wóolu ko.
Gëm leen ma, wóolu leen ma te def yitte ma jox leen. Parce que himmatul insaani qahiratun ala jamii al akwaan. Yitte jooju nag, Pap, nit moom moo koy am.
Même dégg naa sàcc bi sax yàkkamti wërsëgam la.
Mais bu toogoon jot ci.
Dëgg la, ndax sàcc bu sàcc 1 million bu toogoon jot ci.
Day jot ci wërsëgam. Mais gis nga, tëb nga ci kër gi di sàcc 1 million, jotoo jot 1 million, ay yar fekk la ci.
Te tucc tuccal nañ la.
Te am na ñoo xam ne dóor sàcc rek lañ mën.
Tucc tucc tuccal nañ sa yaram bi ba nàccal la. Te léegi Dañ ciy boole di la filmer waale.
Ba ngay bëgg a dee. Mi ngi noonu, alaaji Pap, parce que da ngaa yàkkamti sa wërsëg.
Wallaahi, wallaahi.
Alaaji Pap, xaalis jaral nit ñi lu nekk. Ngor amatul. Bari nañu jaay seen ngor ndax alal. Bari na ñu nu xàmmeetul ndax alal. Am na kuñ dul wax dëgg ndax alal. Am na koo xam ne lu mu def tout ok, parce que alal jaa tax. Adduna doxewul noonu, alaaji Pap.
Mais am na tamit ñuy abusé ci seenu iñaan ak kii dañ ko war a wax dëgg wala kii kenn du ko wax dëgg. Pour ñoom ku am rek dañ la war a wax dëgg.
Sénégal, la ma la waxoon bu yàggul ne la bu la Yàlla dénkee teraanga, ñetti xas séentu ko. Góor jigéen la. Faramason la. Mi ngi jaay bu weex bi.
Caga la.
Yii da nga koy dégg. Alalam ji fu mu ko jëlee?
Kii naan kii, ah, gis ngeen yow, ama dënd sama musóor bi. Gis nga kii, yow kan moo la indi ci télé bi? Yow yaa ki la indi ci télé bi yëpp ay bànni ngeen. Maa ko wax parce que nandite plein la. Yéen a ngi dégg lay wax weex bi. Te nga weex bi càngala, parce que ustaas yu normal yi ñoom fa tabarakallahu lañ xam wax seen gémmiñ def nii. Pape Hann buy wax oo bi rek ngay seen garmi nee na di wuru si jabar ji la ciy diw, moo tax muy niin moom nii lay waxee. Mais Fall xoola buy waxu kàppoo yi weex wi yaay bëndi.
Léegi Pape, Imaginer ñu waxal la yii yëpp.
Waaw.
Suñu demee nag ba seen xam-xam jeex ci yow.
Ñetti xas yi moom laa ko.
Bu ñetti xas yi jeexee, Amuñu luñ la wax.
ñetti xas yi, waaw.
Dañuy xool sa rakk bi gaañu bu yàggul, ñu ne moom nga sacrifié.
Wax nga dëgg de, jiiñ naa ko sama benn xarit fan yii rek, ma nit ku mën a tooñ laa.
Bu fekkee Yàlla dalaa nattu sa jabar yi am ku ci faatu, kooku la ñuy cité ni moom nga sacrifié, moo indi alal ji. Bu fekkee xool nañ sa jabar ñëpp di dund, sa mbokk yi ñëpp di dund, sa sœur yi di dund, nga manqué benn baaraam boo defoon soog, dañ naan moom nga joxe.
Sacrifié. Wax nga dëgg, eh oustaz wax na dëgg de ak yaa.
Da nga wax bi.
Waaw.
Bu fekkee xool nañ yii yëpp nag sottiwul ta nga mas a tukki, même bu doon un an, 2 ans, dañ naan nañ arrière cassette bi bi mu tukkee lu mu daan jaay.
Yaa ngi fàttaliku bi mu tukki. Wax nga dëgg, ils sont mauvais, ñii ñoo bon. Lu tax ñuy wax loolu, oustaz? Loolu Yàlla bëgg ko.
Parce que Yàlla sunu borom moo muccul ci làmmiñu nit ñi. Ku jàpp ni da nga mucc ci làmmiñu nit ñi, faatul.
Te yow mbon gi ngay tuumaal nit ki ne moo ne ci moom, xanaa kon da nga ko fekkee woon, ndax boo koy wax da nga koy wax ak certitude. Te goo ma ne nit ku baax dina fekkee lu bon boog.
Xam nga la Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na jëw, nit ñi dañoo jàpp ni nit ñi dañoo jàpp ni jëw mooy toog di wax ci ku fi nekkul. Serigne Cheikh nee na jëw mooy di nettali dëgg guñ la laajul.
Non mais c'est vrai, ah, di nettali jëw buñ la laajul. Ci biir jëw bi sax mën ngeen dugg léegi nii, ma jox leen xaalis bi fi des parce que dañuy waaj a tàggoo. 88 676 06 06, oustaz.
Da nga wax, Pape.
Parce que der moom amatul ci réew mi moom. Réew mi amatul der. Der yëpp sali.
Mais ki la ëpp nag bénéfice ci àddina mooy ku ñuy wax ci deram chaque jour lu ñaaw.
Waaw. Fa tabarakallahu.
Pape, mbaa xam nga ni Sénégal buñ xëyee di la sosal ay wax, mbaa yëg nga ni bis bu nekk lu toll ci milliard ci tiyaaba dana dugg ci sa compte?
Kon lu ma neex def.
Waqifuhum innahum mas'ulun.
La ilaha illallah, loolu.
Da nga koo fàtte.
Wallahi.
Sunu borom nee na wax yu ñaaw yi ngeen di teg ci deru gorñe dafay tax ñu jël seen tiyaaba, yéen ñi koy wax, di ko jox ñi ngeen di wax. Muy bu ëllëgee da ngay ñëw ci Yàlla, mu ne la julli ya fayee naa ko si ay gor yoo doon yàq. Azaka ji fayee naa ko ay gor yoo daan yàq. Weeru koor yi nga woor Sénégal yépp ak xiif gu metti gi, gor ya nga daan yàq laa jël sa tiyaaba fay leen ko. Moo tax képp kuy yàq deru nit di ko sosal, alaaji Pape, mënoo dese tiyaaba, parce que loo am Yàlla jox ko seeni borom. Réew mi nag mucc fi yombul parce que Yàlla muccul, Seyduna Muhammad muccul.
Parce que Yàlla sax bàyyiwuñ ko.
Mais lan moo tax ñu jékki-jékki ni ko Isa yaa ko jur? Doomu Yàlla la. Alaaji Pape, tuumal Sayyidatuna Aïcha ne daa am jëkkër am far.
Jabaru yonent bi, soxna Seydina Muhammad.
Subhanallah, njaaloo.
Ah, yonent bi amul étiquette buñ ko takkalul. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Cheikh Tidiane Sy barki démb nee na Sénégal lenn dong laa déggul man Serigne Cheikh Tidiane Sy. Mooy Cheikh Tidiane nag ca hôpital ba di am doom. Moo ko wax ci kaset, ñépp di ko dégg ci tàntam. Mu ne lu dul lii dégg naa ko. Léegi yow doo Serigne Cheikh Tidiane Sy, doo yonent bi, doo Jibril, doo Yàlla, doo Seyduna Muhammad.
Nga ni doo dégg loolu. Dëgg la.
Fu ñu la téemalee micro yi nga ni réew mi ñëpp a mu bëgg, kenn bañu ma, aw ma ay noon. Yëgoo lu xew.
Fatou Guewel defu la dara. Bu dee Fatou Guewel ngay gaaruwaale, kaay ma expliquer la ñaari affaire. Boo duggee doom ji bandi la. Amérique la yaroo, yónni waa groupe noo ko bëggee, ñu bënn sa pono oto, du dara ci moom. Fatou Guewel ñu ngi koy ziar bu baax.
Mais ku taxaw naan Sénégal ñëpp ma bëgg, loolu nit ku koy wax sax war nga am complexe yow. Man nag réew mi yàllaa dugal ñëpp ma bëgg. Yow yaay kan ba ñëpp bëgg la? Da ngaa gën yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mi nga xam ne dafa xëy rek gaa yi taxaw buntu këram di ko xaar pour rey ko.
Te réew mi ku ñu dogal tubay ngemb laa ngi lay xaar.
Mais ma nga fa, alaaji Pap.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sénégal da ngay ngalaabu ngalaabu am jom, yor argent de poche bu tudd fulla, di doxantoo dignité. Boo bañee am problème. Gis nga Pap, koo xasa doye di ci.